Bismillah, yéen ñii di suñu auditeur, ginnaaw bu nu leen nuyoo, jaajëfal leen ci ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñun. Waa groupe Tamratul Iftar ñu namu leen a digtal suñuy thème ci bis bu nekk ci weeru kooru màgg wi, fii ci groupe Tamratul Iftar, ànd ceeg Iftar TV ak Tamratul Axbar.
Dimanche 1 fan ci weeru koor,
bisub tijjite lay doon fii ci groupe Tamratul Iftar. Dinañu ci ànd ak bépp panel bu bànqaasoo ci groupe Tamra, ñu tàllal micro sunu jàmbaar yi, yëkkati seen kàddu gu njëkk ci weeru koor.
Ci bisub tijjite boobu, mbokk yi, dinañu ci ànd ak ahlul qura,
muy jàngkatu alxuraan yi fii ci groupe Tamra, al Oustaz Abdou Diop di ka ca jiitu, al Oustaz Bilal Guèye, Oustaz Mohamed Ndaw, al Oustaz Abdoulahat Mbacké Al Kajoor, Cheyda Aïcha Mbacké, Cheyda Khadijatou Lo, Serigne Ndam Abdourahmane Mbacké, Serigne Mbaye Ndiaye. Ci sunu plateau bu am solo boobu, ngeen ci ànd ak Oustaz Elimane Diouf, mu namm caa feggoog Oustaz Ahmed Bamba Sall Ca bis boobu dinañu ci ànd ak sunu sponsor ci groupe Tamratul Iftar, Bichri Champ Shop, Cheyda Thioro, vente en ligne, 2C électronique, avenue Lamine Gueye, Dakar Plateau, boulangerie et pâtisserie Sar et Frères, Bambey Guinaw Rail, Darou Salam Business, waa kër Maam Cheikh Anta Mbacké ca Touba Ndam, Mbay Business mi leen andi lay produire yu naturel bàyyi ko ca diwaanu Ziguinchor.
ak Oustaz Mamour Thiaw. Waxtaan wu am solo wi nag, mbokk yi, ngeen mën ko am ci sunu seen YouTube bi
di Iftar TV. Groupe Tamratul Iftar di leen ñaanal kooru jàmm.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
دم السعد بالعيد يسرد جوان.